RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin, 7h35 minutes. Salaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa nuyoo beeg ziar bi.
Jërëjëf Oustaz, tey loo ñu indil ci yóbbaluk alarba ak tey gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii rek dafay ñëw di wax rek li nga xam ne imaam beeg maamoom bi ci jullikaay bi, ñoom ñépp ñoo ci yam. Ku julli ba sëlmal, loolu la war a jëkk a def. Xam gu ñu xam ne ni Yàlla santaane nu jullee ko mënuñu ko, fokk julli bi am ay manqué manqué. Looloo tax ñu ne jullit bi bu sëlmalee, li mu war a jëkk a def mooy mu wax astaghfirullah ba muy ñetti yoon. Kon day wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mu teg ca baat yi, mu ne: allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraami. Allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam. Lii imaam daf koy wax, ku nekkul imaam tamit daf koy wax, parce que julli bu nga xamante ni bii nit ki julli na ko ba mu paree te amul fenn lu ci manqué, yombul. Kon nag ñetti astaghfirullah ngay wax, doog a wax allahumma anta salaamu boobu, Georges.